Ñu ne allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kooku nag dañ koy wax ne nga tëdd nelaw, sa man yu tuur, moo xam dangaa gént, ndax lu ci baree bari ci gént lay ñëw, ngay gént di sëy, sa man yu tuuru, soo yeewoo ndax koor gi yàqu na? Déedéet, koor gi loolu yàqul koor gi. Dangay dem nga sangu set, nga continuer sa koor. Ndax li tax yàqul koor gi mooy que ni loolu dal la, du yaa ko tey pour mu dal la, du loo xam ne danga koo provoqué. Par exemple, demoo di sëy pour provoquer ko mu ñëw, ba demoo nekkoo di fo ak sa bopp ba mu ñëw, déedéet. Loolu dafa ñëw naturellement, du loo xam ne yaa ko créé. Da nga tëdd nelaw ci biir gént, sa man yu tuur. Loolu soo yeewoo dangay dem rek nga sangu set, nga daal di continuer sa koor, ndax du loo xam ne ni yaa ko tey. Bu doon yaa ko tey ba provoqué ko pour mu ñëw, su boobaa koor gi dafay yàqu, après ñu xool nan nga koy fay. Mais lii dangaa tëdd rek nelaw, man yu tuuru, loolu tayoo ko, kon mënul yàq sa koor, dangay continuer sa koor. Mais nag dangay sangu set ba pare, sangu set après continuer sa koor, am nga koor. Ok, maa fi muskila, ah madame Kane, maa fi muskila, macha Allah. Léegi nag keneen ki ci topp nee na: est-ce que dagan na di mar sa awra jabar ci weeru koor gi? Xam nga kii gisuma woon question bi fu mu jeexee ci weeru koor gi, ndax dama ne woon duma ko tontu ba koor gi jeex, mais comme ci weeru koor gi la nag moom, ah, nañ ko tontu rek incha Allah. Xam nga dafa am loo xam ne nii, loo xam ne dalaa dagan ci sa soxna, weeru koor ak ñàkk weeru koor dalaa dagan ci sa soxna. Sa soxna dalaa xas ba dagan, mooy bu dul koor gi dala dagan, bu dee koor gi dagan na la. Kon lu nga daan def avant koor, lu koor gee ñëw di ko soppi, dalaa dagan avant. Kon bu la neexee continuer ko ci biir weeru koor gi, amul benn problème. Am naa question bi nag dinañ ci ñëwaat ci koor gi jeexee, ndax dafa am ñu ma ci doon interpellé, ay jigéen sax nag dañ ma ci daan interpellé, ndax dañ naan dañuy defaral seeni jëkkër lu leen neex, ñoom lu leen neex suba ba ngoon ñoo ngi seeni service ci liggéey beeg ci biir kër geeg ci toppatoo ak ci lal beeg yépp, mais au retour góor ñi duñ leen bëgg satisfaire ci yenn kaay, ndax dañ naan nii ak nii ak nii. Mais loolu xam naa incha Allah buy koor gi jeex rek ñu koy engagé gën koo yaatal incha Allah. Fii lay xewee ci biir Xumb te Dagan. Nee naa leen ku ñu bëgg a topp daal bul zappe, mi ngi noonu. Kon dañuy demaat ci ki ci topp. Nee na man damay laaj, ku sëy ak sa borom kër ci guddi weeru koor nga biddanti, sanguwoo ba sanguwoo set ba bët set, mu ne ma ndax dangay woor wala? Mu ne merci maam, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Amin, amin wa iyaaki, amin. Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag ki nga xam ne dafa sëy, muy góor di jigéen, danga sëy ci guddi weeru koor. Soo sëyee ci guddi weeru koor te yow dangaa waroon a xëy woor, nga fas yéene ne dangaa war a xëy woor, nga biddanti ba sanguwoo set, ndax am nga koor? Si si, am nga koor, ndax dangaa biddanti. Am nga koor ndax ba nga yeewoo lekkoo naanoo, am nga koor. Mais nag dangay sangu set, continuer sa koor, daal di julli say julli. Il faut tamit ñuy éviter yenn yi. Nit ki nga xam ne day tëdd rek ne man duma xëdd, def lu ko neex, ne ma par exemple sëy nga wala sëyoo, ne man ne duma xëdd pour banaale mën a nelaw ba 10 heures 11 heures, boo yeewoo daal di fay julli gi. Bu ñu fàtte ne bu ñu julliwul dañuy am bàkkaar ci lan? Ndax julliwuñu heure bi fi ñu ko war a jullee, mooy waxtu fajar bi julliwuñ ko, kon dañuy am bàkkaaru julli. Mais nag am nañu koor. Li gën mooy ku góor wala jigéen bu mënti sëy, li ci gën mooy dangaa war a jug ci saasi, ci saasi laa wax ne boo sangoo ba pare, ci boo sëyee ba pare, autant pour moi, boo sëyee ba pare dangaa war a jug ci saasi nga dem nga sangu set, ci saasi nga dem nga sangu set. Su dee mënoo sangu set, par exemple am ñoo xam dañoo ragal ndox, dangay dem nga jël nga jàpp, maanaam nga raxas sa kanam ba pare nga jàpp, nga doog a dem tëddi. Soo mënul loolu lépp, nga dem nga raxas sa kanam ba mu set, nga ñëw nga tiim, nga doog a tëddaat. Ndax feebar yu baree bari ñuy gis tey jii ci dëkk bi wala ñu koy dégg fu nekk ci wàllu sëy, loolu da koy provoqué. Ñàkk a sangu bi ñuy sangu sëy ba pare, ñàkk a sangu set bi ngay sangu set day provoqué li nga xam ne ni mooy feebar yooyu. Par exemple mën na indi ay éjaculation précoce, ay gaaw a daanu, ay tële, ay ci jigéen ñi sax tamit, ay duma yëg plaisir wala sangam wala sangam, wala yéex a am doom wala nangam wala sangam.
Yooyu yëpp da koy provoqué. Te yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu ñu sant rek, buñ ko deful rek, après dañuy gis inconvénients yi, te loolu moo ko santaane. Kon ku ci nekk ci ñun bu sëyee ba pare day jóg mu dem, muy góor di jigéen, dafay jóg mu dem mu sangu set. Même bu doon dangaa bëggaat defaat sax deuxième round, troisième round, li gën mooy dem nga dem sangu set ba pare. Même boo doon sëyaat, nga sëyaat demaat sangu set, mais li gën mooy dangay dem nga sangu set. Boo sangoo set ba pare nga ñëw tëddaat, wala nga dem nga raxas sa kanam ba pare nga jàpp nga tëddaat, wala boo mënul ñaar yooyu nga dem nga raxas sa kanam ba mu set, nga tiim, nga doog a tëddaat. Loolu mooy li nga xam ne ni mooy yoon. Kon ñi ngi bëgg ñëpp, ziar ñëpp, ndax waxtaan baa ngi bëgg a gudd. Ñu xam ne comme question yi comme na indi ci commentaire yi rek, incha allah luñ ci mën rek ci sunu xam-xam rek dinañ ko leeral incha allah. Gis nañ message, encouragement yi, ñaan yépp, ñu ngi wax amin. Lenn rek laay jéggalu, mooy ci weeru koor gi laa nekk. Xam naa moom ñu bari dinañ ne maam moom est-ce que ragalul koor, mi ngi doon daal doy na waar, mais daal téléphone bi buñ ma ci jotul rek ñu xam ne koor gi oblige. Mi ngi doon, maa ngi koy jéggalu lu baree bari, di ko jéggalu lu baree bari bari, maa ngi koy jéggalu.